Bi nga xam ni moom jox nañu ay xibaar, nee na enfin du changement chez les Lions, les choses continuent d'évoluer. Ce matin, un chef cuisinier a été désigné du moins pour gérer la cuisine et la nourriture des joueurs. On m'informe dans la foulée que Pape Thiaw a signé son contrat. Il reste les employeurs, la fédération et le ministère des Sports. Kon upp baax na ci laax bu tàng, maanaam instant bii nii, alaaji, yëf yi wax dëgg Yàlla évolué na, te li ci gën a metti mooy dañuy xaar ba ñu génnee ko teg ko ci pénc bi, ñu soogay réagir. Parce que ci suba nee nañu non seulement am nañ chef cuisinier, désigné nañ ko pour mu gérer cuisine bi ak li joueurs yi war a lekk, waaye wax nañ ko également itam ni ko Pape Thiaw signé na son contrat, mais les employeurs de la fédération ñoo des ak le ministère des Sports pour que ñu finaliser ko. Kon loolu avancement yu am solo yoo xam ni am na ci, alaaji. Mais li ci gën a metti mooy suñu fédération bi, alaaji. Mais boo gisee ñi ko ŋànk, man yàgg naa wax fii ma ni Ablaye Fall moom fa dëgg neex Yàlla, man xaw ma naka la def ak fan la jaar ba gérer li nga xam ni moom mooy suñu fédération bi, alaaji. Gars yi ko votel dong ñoom ñoo ñu tooñ. Mais xoolal kii Loum la, Mansour Loum.
Mansour Loum.
Xibaar bi nga xam ne génne woon na ko, nee na ci moment bi nga xamante ni si ni Pape Thiaw amul contrat, joueurs yi seen li ñuy lekk amul qualité, ba dañu obligé génn dem ci ay restaurant pour commander lu ñu lekk. Au même moment, waa fédération bi ñoom ñi ngi ñëw en famille ak ànd ak seen ay copains au frais de la Fédération sénégalaise de football. Maanaam bu doon dañ ko def ci seen xaalisu bopp, amul problème, mais ñi ngi ko defee ci xaalisu Fédération sénégalaise de football.
fédération.
Alaaji, lii duñ ci wax. Gars yi jël en otage suñu football bi, duñ ci wax. Compétition bu toll nii moo tax jooy nañ Khady Diène Gaye, jooy nañu Khady Diène Gaye laa la wax.
Bii dañuy bañ ko tuddee.
Mais compétition bu toll nii, yow nga dem fa ak ngan di ambition. Dégg nga ministre bi nee na seen ambition bi ci gën a mag dem final la, incha Allah dem final jéem koo gagné. Mooy wàll yi nga am ambition boobu noonu ngay dem, sa entraîneur amul salaire, maanaam yow sécuriser woo ko mu mën a am xel mu dal Di maanaam liggéey tranquillement, nekk à l'aise.
À l'aise.
Muy benn. Beneen bi ci des, ay joueurs yi nga xam ni da nga soxla ñu def résultat sur le terrain, nga exposer leen. Mais li leen daloon Maroc, joueurs yi ñoom ñoo yey, joueurs yi ñoo yey li leen daloon Maroc ba pare. Après amul benn suivi. Final Maroc, suñu ay joueurs di daanu di xëm, ñii seen yaram yi di lappax lappaxi. Xoolal Krépin Diatta, Pape Matar Sarr, Ousseynou Niang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu pare, fédération bi, alaaji, portul plainte benn yoon waa Maroc. Léegi joueurs yi ñoom danañu ñàkk fayda, ñàkk fayda bu toll ne ñu dikkaat ba compétition bu toll nii, ñuy exposé waat seen bopp ci ay lekk yoo xam ne ñoom amul qualité, dugg na fi te ñoom ñu yor lu ñu mën a jënde lu ñu lekk, te loolu sax yaa ngi leen exposé waat encore.
Effectivement.
Ba pare yow nga ni da nga dem pour gagner Coupe du monde bi, da nga dem pour sori ci Coupe du monde bi. Alaaji, haut niveau dafa laaj ay exigence haut niveau. Alaaji, détail yëpp ay compter, détail yëpp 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 yëpp. Te li ci gën a metti, Pape Thiaw, alaaji, Pape Thiaw, 16 milliards de francs CFA, 16 milliards la dugal ci keesu fédération bi, 16 milliards, te mënta am. Ba pare sa fédération bi lànk ni du ko signer contrat. Alaaji, loolu noo ko mën a jàngate? 16 milliards de francs CFA la Pape Thiaw dugal ci keesu Fédération sénégalaise de football, ba pare fédération bi négligé ko ni lànk ni maanaam contrat bi nga xam ni mi ngi koy laajte. Bu doon tubaab la ay alaaji, bu doon tubaab la, alaaji, bu doon tubaab la.
Tubaab.
Bu doon tubaab la sax du sax tardé. 16 milliards la Pape Thiaw dugal dans les caisses du Sénégal, ba pare il se retrouve actuellement jamono ji sans contrat de travail.
Est sans salaire depuis 4 mois. Am njaboot, Am ay charge, am famille, am lépp, am ay charge yoo xam ni ñi ngi ci kawam, alaaji, mu war ko gérer.
4 mois.
Ñii dañuy au finish, maanaam dañuy sax kii ci sa dignité quoi, alaaji. Mu nekk loo xam ni lii xew actuellement fii ci Sénégal ak lii xew, alaaji, ci Fédération sénégalaise de football, kenn xamu ko. Tey gis nga lii nii, ñoom ba ci gouvernement ba ci ministre des sports bii nii, ñi ngi nekk actuellement, alaaji, di détruire nànk-nànk l'équipe du Sénégal sans s'en rendre compte, sans s'en rendre compte. Mais 16 milliards yi Pape Thiaw dugal, 7 milliards yi de francs CFA yi, alaaji, CAF ñooñu ko jox ginnaaw bi ñu gañee lan?
Coupe d'Afrique.
Alaaji, yeneen 9 milliards yi mooy bi ñu qualifié ci Coupe du monde bi. Te Coupe du monde bi, soo génnee sa poule, say prime day gën a yokk. Match boo ci tegaat, maanaam looy gën di performer, sa kees, sa gafaka di gën a duun. Léegi yow ki nga xam ni tey jii moo la defal jaloore yi nii yëpp, Pape Thiaw moo la gagneel CHAN pour sa première participation, di gagné la Coupe d'Afrique pour sa première participation, qualifié la Coupe du monde pour sa première participation. Course bu mel noonu nga jël ko di ko sàggane, alaaji, nar a détruire suñu football pour ñoom seen i bànneexu bopp, pour ñoom seen i privilège bopp. Gouvernement bi toog di seetaan ñuy càkkaayee suñu xaalis bi, di voyager en famille, alaaji, di yóbbu seen ay copains ñu nekk Amérique di taxawaalu, di tambaambalu ci turu Sénégal, alors que football bi, maanaam équipe nationale bi, liñ ko war a def lépp defaguñ ko fi. Loolu naka ko mën a comprendre ba tey gouvernement bi toog di seetaan lii? Kenn du koo ñeme woon ci jamono Ousmane Sonko, kenn du ko xalaatul ci jamono Ousmane Sonko, jamono Khady
Mais ndax tamit nomination bi, fi ñu ko defee impacté wu
C'est ça le problème. Moo tax Bassirou Diomaye Faye, kaay ma wax la nag. Diomaye Faye, gouvernement bi mu tas nii dafa impacté ci fànn yu bare bare, ba ci Coupe du monde bii ñu jëm nii daf ci impacté. Moo ndax dafa jël décision boo xam ne bi mu koy jël presque réfléchir ci, nañu waxante dëgg rek, maanaam lu mu ci war a xalaat ci dëgg xalaat, parce que bu ci xalaatoon dina jiital intérêt réew mi, au moins mu bàyyi ba ñu jàll, maanaam état bii nii. Mais xëy suba rek sëñ bi jël sa décret tas gouvernement bi. Bon, parce que nag xam naa ne xalaatam moo ko nag, parce que jàpp na ni bu daa xëy Ousmane Sonko, Sonko rek mooy dem, mais ministre yi kum ci waat da ngay ñëw. Xëy na peut-être loolu la jàppoon, Sonko mooy dem, mais ministre yi kum ci waat da ngay ñëw, te daax na Ousmane Sonko pare mënatu la dellu ginnaaw. Après le mal, alaaji, a déjà fait. Instant bi ñoo nekk di payer les conséquences ci décision boo xamante ni si ni waroon na ko mën a réfléchir bu baax a baax avant mu ko doon jël. Léegi nag, comme que ñi ngi rek te li ci maanaam médecin après la mort la ñu nekk di def nii. Médecin Après la mort ci compétition bu toll nii nga xam ni, alaaji, da nga fay dajeek ngan di équipe yoo xam ne dañuy déployer de gros moyens, parce que Coupe du monde, pour nga jël ko, alaaji, il faut nga investir.
après la mort. Effectivement.
Il faut nga investir, teg de gros moyens.
Teg lu leer.
Yow ngay dem ci Coupe du monde ak ay yi fi xuusmaa ñàpp yi nii.
Ci jamono boobu tamit, ñenn ci Sénégalais bàyyi ñu ministre sport bi, ndax kenn ku nekk mu ngi koy caricaturer di ko donte ni am na ñoo xamante ni aussi ñu ngi génn di ko soutenir. Anta
Waaw, man xam nga man ay caricature yooyu man d'accord ma ci, mais dafa am lu ci am.
Lu ci
Mooy que ni ces mêmes personnes yi taxaw di jaay fa fii waa ba jib ak fii parapa ci défendre ministre bi, ñoom ñoo doon attaqué Queen Biz ci bi ñu ko Bi ñu ko nommé PCA xamu fan.
Bi ñu ko nominé. Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Naan artiste xama lan, te pourtant fii Queen Biz am na maîtrise ci xama lan, ci xama gestion xama lan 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 lan. Alaaji, artiste diplômé ñu nommé ko, gars yi di ko génne, di génne ay photo yu yàgg. Man kay c'est alaaji, nit ki li ma gëm mooy da ngay nekk ci ay principe. Man d'accord ma ci kenn kuy attaqué ci physique jàmm ak ku mënti doon, mais nag nga mën a comprendre ñoom ñu ko doon def jamono Queen Biz booba, da ngaa dégg Anta Babacar Ngom naan « je suis Queen Biz » comme ni mu ko defee ci ministère bi.
Waaw, moom sax de fi mu
Da ngaa dégg Mimi Touré jamono jooju génn nii de. Mais lan moo tax Sénégal, lan moo tax naafeq bari? Ñu baal ma ci kàddu yi. Lan moo tax am ñoo xam ni dañuy dox ci populisme? Wala jigéen du jigéen rek, xanaa Queen Biz du jigéen? La moo tax jamono jooju bi ñu koy attaqué, déggoo Anta Babacar Ngom, déggoo Aminata Touré, déggoo Ñii nga xam ni kenn ku nekk yaa ngi génn naan da ngay soutenir ministre bi.
Mais est-ce que li ñu gis ci page Mame Diarra Fam, ñu publier ci lu ci mel noonu, di dal ci kaw ministre bi, est-ce que loolu taxul ñoom ñëpp ñu mujj politiser?
Waaye booba égal Queen Biz également itam, ay responsable ci boor bale ñoo doon dem di ko attaqué, di génne ay photom. Da moo tax boobu waxuñu ne nañ bàyyi li ñuy def? Da moo tax waxuñu ko? Man d'accord ma ci li Mame Diarra Fam wax def. Man là je suis catégorique. Man alaaji, nit ki bindul boppam. Même am na loo xam ne xëy na seen style la, bon, d'accord, mais nit ki bindul boppam également, ay physique nit également itam, man du ma ci attardé wu. Mais bu fekkee da ngay xeex principe, na nga ko yemale ci ñëpp. Li mooy dëgg, li mooy dëgg. Kon ñoom ñii li ñuy def gëmuñu ko. Ministre bu yaakaar ni gars yi ñoom dañ ciy profité pour di régler, pour di politique, bu jëlee kese pour régler seen ay compte, mais bu yaakaaree ni lii gars yi def àgg na seen xol yi, mais kon ñi defoon ko ci kin biir, ah, kon ñi defoon ko ci kin biir, alaaji.
Effectivement.
Mais bi ñu koy def kin biir, patriote yi donc fi nekkoon di ko doon ko défendre kese, ñoo ko nekkoon di ko défendre. Tey nag mu laal nu mu tuddati, ministre bi, yaay kenn ku nekk génn di wax. Kon man dama yaakaar ni cette équipe di nationale, alaaji, wax fa dëgg neex yàlla, man damay wax sax, man fédération bi laay wax. Ñun problème fédération la ñu am, problème ñi nga xam ne ñoo ŋànk suñu football, tey ko en otage, lànk ñi duñu ko bàyyi, jël football bi def ko seen gagne-pain. Alaaji, nga dem ci réew yu bari, seen fédération yi ñi ko jiite dañu ñëw pour dundal football bi. Mais ñun dañu am fédération woon ñi ko yor dundaluñ football, mais dañu ñëw pour dundee football.
Le danger noonu.
Waaw, ñun dañuy am fédération boo xam ñi ko ŋànk dundeewuñ, dundaluñ football, mais dañu ñëw pour dundee football. Loolu nag sëñ, football rek moom moo ci perte, football moo ci gaañu. Moo tax conséquences yi ñu ngi nii, da ngay dem ba diggu Coupe du monde, àdduna bi yëpp xamee ñu dañuy ŋawti ŋawti.
Am jafe-jafe.
Voilà, ñu naan Sénégal yi Seen coach bi sax amul contrat te 4 weer yi nii amul salaire.
Information yi fuité. Mais est-ce que loolu su mënul déstabiliser équipe bi?
Mais moralement, boo fóorul moralement, sëñ bi. Mais wóolu naa sama gars yi, am naa yaakaar ni loolu mën na leen bañ a impacter. Ah, wax dëgg neex yàlla, mais coupe haut niveau dafa laaj exigence, dafa exigeant, alaaji. Détails yu bari dafay compter. Dafay compter. Moo tax te lii man yaakaar yi ko ci ñii. Man dama jàpp ni réforme yi ñu war a def ci sport bi moom moo bari. Libérer football, parce que football lañ ko tenir en otage. Dañu war a libérer suñu football, teg ko ci loxo yoo xam ni dañu ñëw pour dundal football, mais dikkuñu pour dundee football. Mais waaye ñoo xam ni gars yoo xam ni ñoo la gën a xiif, toog ci fédération bi, sëñ bi, di ŋawti ŋawti lu lang, ñuy xool, ñi ngi xool naka lañuy def ba détourné ko. Billet yu ñu leen jox sax pour supporters yi, ñu ngi xool naka lañuy def ba jaay ko ba séddoo xaalis bi. Ñooñu ko xalaat non.
Ñooñu avancé lu ñu woon.
Yàlla xam na ko.
Mu ngi noonu, lundi ñu war a football ak Norvège, mu nekk deuxième match boo xamante ni ñu bëree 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 bëri sax, man mi bokk naa ci ñi tiit actuellement sax.
Waaw, foofu nag xam naa ni gars yi bari nag ñi ngi koy xaar mardi, waaye ci ku ko xaar mardi doo gis dara. Lundi ci guddi la, incha Allah, lundi à minuit.
Minuit.
Ah, boo duggee ci kii bi, mardi lay defal, parce que effectivement bu minuit xasee jot rek da ngay jógee ci lundi la à minuit, incha Allah, zéro heure. Mais man tiit yi gars yi am, tiituma ko.
Jot waay.
Xam nga ñun nag, ñun ñoo nekk réew boo xam ne bu ñuy am defet di am defet, dañuy jàpp ni maanaam kenn mënatuñoo dóor, mais bu ñu xasee am defet rek jàpp ni ku ne mën nañoo dóor.
Waaw, da ngay jàpp.
Ñun peuple, ñun dañu émotif.
Mais est-ce que sport tamit du loolu? des fois
Ñun est-ce que si gars yi, est-ce que xam nañ ñu ban équipe, alaaji? France moo ñu dóor, France vice champion du monde.
Mais des fois am na défaite yooyu boo ko amee, day tax yenn équipe yi ñume la quoi, lu ñu la doon bàyyi xel day tax ñu gën la ñume.
Kon di xamoo loolu. Ku xamul football mooy doxee noonu. Alaan génn na. Alaan nee na match bi ñu war a football contre Sénégal moo gën a nar a metti ci match yi ñu nar a football.
Est-ce que nekkul di ñu teg xel rek?
Non, pas teg xel, c'est la logique. Loolu suñu genre gi nga xam ne xamuñu football ñooy doxee noonu. Laaji coach su Norvège bi jamono ji ko gën a ñàkki nelaw, alaaji. Sénégal guddi yi ñu toll, kenn du ko am comme adversaire di nelaw ba yandoor. Alaaji, ñun France moo ñu dóor, France vice champion du monde, champion du monde en 2000, dafa tegale ñaari édition di finalu en Coupe du monde. Alaaji, loolu n'importe quelle équipe du ko def.
Alaaji, France war nañu mën a dóor, wax fa dëgg neex Yàlla. Te France, Yàlla xam na ni dóor bi ñu dóor ñun, mënoon nañu kit 3-3